Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Alors xam naa li ñu commencé fi ñu yemoon semaine passée mooy li ñu war a jàng ni muy al wuxdaan. Jàngoon nañ semaine passée, je crois, al alqaabul wala alqaabul xufaaz wala alqaabul xifzi. Jàngoon nañ ko, maanaam dénomination ak appellation yi nga xamante ne ni dañ koy faral di jox ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci wàllu xam-xamu xadis. Alors normalement tey dañu war a jàng al wuxdaan ak bi ci topp. Je vous prie, bu ñu coupé live Facebook bi, ngeen fàttali ma ko, parce que bëgguma koo jàngale ci Facebook. Wax dëgg Yàlla, ay sew-sewu xam-xamu xadis la yoo xamante ne nii c'est important kii jàng mu xam ko. Bon, je préfère ne pas donner ça de façon publique. Bu ñu tëjee kii bi, ngeen fàttali ma bii nii ñu commencé, bi ñu waroon a commencé ak bi ci topp nii. Voilà. Alors léegi nañ jël buntu bu mujj. Yaakaar naa téere bi, buntu bi moom moo ci mujj. Buñ ci paree, incha Allah, danañ jël beneen téere boo xamante ne ni dinaa leen ko partager et vous allez vous préparer, parce que dafay ànd ak ay exercices. Pratiquement bépp cours bu ñu def wala bépp chapitre bu ñu def, danañ def exercice. Donc j'espère que li ñu jot a jàng nii ba fii ñu toll, ça vous a permis de vous ouvrir les yeux sur pas mal de choses et aussi dina leen dimbale. Yaakaar naa ci li ñu jot a jàng dimbale na leen ngeen xam yenn notion de base yi. Loolu moo nekkoon objectif bi, moo taxoon test yi ñu doon def bëriwul trop. Il fallait de temps en temps ñu def des tests kii mi parcours. Waaye li ma bëggoon mooy ñu évacuer téere bi ba pare, ba nga xamante ne da ngeen am benn vue globale ci li ñuy tuddee xam-xamu xadis ak li ci aju. Léegi nag ñu doog a commencé waat beneen étape boo xamante ne nii dafay ànd ak ay pratique ak ay exercice ak ay sax devoir yoo xamante ne dañ leen koy jox, ngeen dem defi ko, après ngeen rendre seeni copie, incha Allahu taala. Donc je crois que buntu bi moom moo mujj ci téere bi. Buñ ci paree, mën nañoo tëj tey. Semaine prochaine ñu jël beneen buntu, incha Allahu taala, ci téere bu bees boo xamante ne ni je vais vous le partager. Alors buntu bi mu ngi tudd garibu alfazil xadiis yi, wala bokk chapitre bi mu ngi tudd anwaaun tataallaqu bil mutuni wa fiqhiha, maanaam ay xeet yoo xamante ne ni ça rapport avec matn xadis bi ak fiq matn bi, maanaam déggin bi ñuy mën a amee ci matn bi ak sens bi nga xamante ne moom lay joxe. Léegi nag première buntu bi ñu ciy jàng mooy garibu alfazil xadis yi, mooy yu tumuranke yi nga xamante ne nii dafay ñëw ci ay baatu xadis. Bu ñu waxee xarib ci arab, mooy lu tumuranke, quelque chose boo xamante ne nii tàmmuñu koo gis wala tàmmuñu koo dégg, miinuñu ko. Alors ci ay baatu xadis léeg-léeg yu mel noonu dañ ciy ñëw, daf ciy ñëw. Am na sax téere yoo xamante ne dañ ko jagleel lu ñuy tuddee xaribul xadis, comme xaribul xadis bu Ibnu Qutayba ak xaribul xadis bu kii. Maanaam am na téere yu bari daal yoo xam ne dañ ko jagleel xaribul xadis ak yu mel noonu. Définition. Alors lan mooy définition garibul xadis? Mooy maa waqaa fi mutuuni al ahadisi min alfazin gaamidatin baidatin an ilfahmi li qillati isticmaaliha, mooy ay baat yoo xamante ne ni dafay intervenir ci xadis te mu nekk ay baat yu nëbb, maanaam seen sens bi mu ambigu ba nga xamante ne nii nit ki du ko mën a comprendre, compréhension d'un première, bu ko déggee première fois rek du ko mën a comprendre. Il faut souvent mu am lu ko expliquer. Baidatin anil fahmi, mu nekk loo xamante ne lu sori la pour nit ki mën koo jëli ci compréhension am. Li qillati isticmaaliha, ngir néew gi ñu koy néewal di utiliser. Maanaam daal mooy baat yu tumuranke en d'autres termes, comme ni ma ko waxee. Alors léegi nag mën nit ki mën na laaj fan la ñuy mën a fekk te baat yooyu di ñëw ci xadis, lu ñu koy firi. Alors afdalu tafsiril garib, afdalu tafsiril garib maa kaana an riwayatin uxra min al xadis, maanaam li gën ci façon baat yooyu noonu bu ñëwee ci xadis mooy nga dem ci beneen téere wala ci beneen riwaaya boo xamante ne ni Xadis bi ñëwee na ko ci yoon woowu, mu indaale li ñu jublu, maanaam mu indaale firi bi nga xamante ne moom lañ jublu ci baat bale. Par exemple, ñëw nañ ci benn xadis, mu am ay yoon yu bari, benn yoon bi ñu utiliser benn mot boo xamante ne ni ci dictionnaire bi grammaticalement miinuñu ko. Nga dem ci beneen riwaaya, mu indee ko ak beneen synonyme boo xamante ne c'est beaucoup plus accessible. Loolu mooy première yoon bi. Aw ma kaana manqulan an ahadi saxaabati, wala loo xamante ni dañ koo toxalee ci ñenn ci ñi nga xamante ne ñooy saxaaba yi. Bon, fii dans le cadre général, on peut juste dire ci ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñoo toxal riwaaya bi, moo xam muy saxaaba wala muy keneen. Par exemple, bu fekkee riwaaya bu taxaw ci saxaaba yi la, kon la meilleure manière de comprendre mooy nga dem ci taabii bi, ainsi de suite. Donc bu fekkee dañuy wax dans le cadre stricto sensu bu jógee ci yonent bi, kon boobaa mën nañu wax saxaaba bi. Mais bu fekkee dañuy wax dans le cadre général, xam nañ ne am na lu ñu tuddee xabar, am na lu ñu tuddee asar, am na lu ñu tuddee xadis. Bon, avec seen spécificité yi ñu mën a am souvent. Donc ki nga xamante ne moom moo toxal wax ji, wala ci ki nga xamante ne moom moo jàngee wax ji ci ki mu ko toxalee, bu fekkee am na interprétation bu mu ko jox, souvent dafay nekk benn source bu privilégiée pour interpréter baat boobu. Par exemple, Oustaz Barham Diop radiallahu anhu, su ñëwee di jàngale diiwaanu Baay, maanaam xasida Baay Ñas, léeg-léeg mu firi noo xamante ne ni dangay gis ne dafay wuute ak ni ñenn ñi di firee wala ñenn ñi liñ daan déggee baat bi. Mais dans ce cadre précis, source Oustaz Barham Diop moom mooy source bu gën a privilégié, parce que la plupart du temps sax moom la Baay daan dicté wax yi mu koy bind, maanaam moom la Baay daan dicté xasida gi mu koy bindal ba mu koy bindal. Donc boo amee source bu mel noonu ci wàllu waxu Baay Ñas, te généralement moom bu gisee lu mu comprendre, dafay interroger sëriñ bi ne ko lii lu muy firi. Comme par exemple, ñëw na ci benn boo xam ju Baay di wax ba tudd benn baat, mooy raqiqan muharrara. Oustaz ne ko, wala Baay ne ko: "Ndax xam nga raqiqan muharrara lan laa ci jublu?" Oustaz wax ko benn sens, Baay ne ko: "Dëgg la, sens boobu am na ci baat bi, mais man jubluwuma ci loolu, maa ngi ci jublu nangam." Donc généralement façon bu mel noonu, da ngay gis ne source bu privilégié bi mooy ki nga xamante ne moom mooy gën a jege mbir mi pour mën laa wax sens bi nga xamante ne moom lañ ci jublu. Misaalam, pour exemple, mën nañu jël xadis bi nga xamante ne ni ñëw na ci saxiixay ni muy Buxaari ak Muslim, ci li ñu wax ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñu wax ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Je pense que vous êtes habitués à quand je fais ces genres de nuances. Li ñu wax ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko benn waaye bu tudd Ibnu Said, muy Saaf Ibnu Sayyad wala Ibnu Said. Mu ne ko: "Xabatu laka xabi'an, fama huwa?" Qaala: "Adduxu." Maanaam am na lu ma la dencal, ak denc ab dëxëñ. Lan la? Mu ne ko: "Adduxu." Baatu duxu ci arab léegi dafa ñëw ci xadis bi ci façon boo xamante ne tàmmuñ di ko déggee nii. Léegi mu ñëw ci beneen riwaaya, ñu ne adduxu mooy adduxaan, comme ni mu ñëwee ci riwaaya at Tirmisi ak Abu Daawuda, mu ne: "Inni xabatu laka xabi'an wa qaala yawma taati samaau bi duxaanin mubin, fartaqib yawma taati samaau bi duxaanin mubin", bi nekk sourate duxaan. Ak duxaan moom mooy firi comme fumée. Donc nga gis ne kon baatu duxu bi ñëw fi, firi nañ ko ci beneen riwaaya boo xamante ne nii même thématique bi lay traité. Alors, deuxième chose, wala balaa ñuy jàll ci li, on peut mën nañu taxaw fii tuuti, masala Ibnu Sayyad. Bon, sincèrement, man li tax ma def nuance bi sànq ne li ñu wax ne yonent bi wax na ko Ibnu Sayyad mooy damaa gëmul xadis boobu ak xikaaya boobu complètement, dama koo gëmul, malgré que mu ngi ci Buxaari ak Muslim. Mën naa am ma juum nag, waaye gëwma xikaaya bi. Xikaaya bi lan la? De façon résumée, écoutez bien hein, s'il vous plaît, votre attention. Dafa am benn waay bu tudd Saaf Ibnu Sayyad wala Ibnu Saïd, selon les versions ni ñu koy woowee. Ñu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon soupçonné que ne moom mooy Dajjaal.
Riwaaya bi di nga ko fekk ci Saxiixu Muslim, di nga fekk yenn pàcc yi ci Buxaari, di nga fekk surtout ci Saxiixu Muslim ak yoon yu bëree bëri ak yeneen téere. Daanaka kutubu sitta yi, voilà, boo ci dugg di nga ci gis benn pàcc yu mel noonu. Ñu ne yonent bi da ko doon soupçonné que ne moom mooy Dajjal, te waa ji benn xale la woon bu juddoo Médine, yaayam nekk fa, maanaam muy foo xale yi, di tëdd ci ron garabu tàndarma yi, di def lépp lu xale di def. Am na ci benn ci riwaaya ñu ne benn jour yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak ñenn ci ay saxaabaam, ci biir tudd nañ ci Seydina Omar, muy dem ci seeti xale boobu. Ba mu demee fekk ko mu ngi tëdd wane ginnaaw, yaayam daal di gis yonent bi di yoot, di yoot ndànk di ñëw comme kuy bëgg a jàpp dara. Yaay ji daal di ne xale bi: "Yow saaf, ee saaf, diw sàngam a ngi nii di ñëw." Mu daal di tudd turu sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci xadis bi dañ koo sàllalu te bëgguma koo sàllalu, mais daal ne diw sàngam a ngi nii di ñëw, haza diw mu ngi ñëw. Léegi waaye xale bi daal di kii. Léegi ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne dommage, en tout moo ko mënee firee noonu, su ko yaay ji bàyyi woon, maanaam yaay ji suñu seetaanoon ak moom, konoon dina révélé wu. Li ma leen di wax nii, bu ngeen gëstoo, surtout yéen gëstukat yi fi nekk, xam naa ne am nañu ko sawar lool. Bu ngeen gëstoo di ngeen gis ñu baree bari ci boroom xam-xamu jullit ñi ñuy wax ci affaire Dajjal, danañuy cité hadis bi généralement. Et dañ la koy jàngal de prime abord, dañ lay gëmloo ne xadis bu wér la parce que mu ngi ci Saxiixayni nii. Léegi nag fi problème bi nekk mooy soo naree def ay questionnement ak ay études approfondies, tu vas comprendre que mbir mi mënta wér pour beaucoup de raisons. Soit xikaaya bi wérul, soit mbiram Dajjal ci boppam wérul. Bon, je n'irai pas jusqu'à dire mbirum Dajjal wérul, parce que man dama ci am compréhension bu bokkul ak compréhension populaire bi ñu amoon bu njëkk ba, que ni benn waay la ñuy xaar buy ñëw ci mujj ak jamono bu am benn bët. Man moom gëmatuma loolu. Am na leneen lu ma gëmee mbirum Dajjal ak beneen interprétation bu ma ko mën a jox bu bokkut ak imagination wala imaginaire populaire boobu ñu amoon bu njëkk ba. Léegi ñu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne, li ma leen di wax ne xadis la bu nekk ci Saxiixu Muslim, ñu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daal di wax ne dommage, bu ko yaayam bàyyi woon, il allait se révéler, maanaam dina wane boppam. Lii benn la ci riwaaye. Ci beneen riwaaye ñu ne yonentu da koo fekk muy foo ak xale yi, xale yépp daw, moom waa ji mu taxaw, moom booy bi taxaw, booy bu ndaw, ah, âge yu xale buy foo et tout. Ñu ne moom mu taxaw. Yonentu bi ne ko: "Lu tax xale yi daw te yow dawoo?" Mu ne ko: "Parce que defuma lu jara tax may daw." Yonent bi ne ko: "Man nëbbal naa la benn denc, inni xabatu laka xabi'an." Ci la yaakaar naa ci cat boobu ci la baat bi ñëw sax, catu riwaaya bi ni ñu indi fii exemple, inni xabatu laka xabi'an fama huwa, am na lu ma la dencal ci sama xol, maanaam daal j'ai un secret wala j'ai quelque chose dans ma pensée, dis-moi c'est quoi. Waa ji ne ko ad dux, comme si il lit dans les pensées du prophète alayhi salaatu wassalaam. Alors li ma jaaxal mooy rapprochement bi ñu def ba ne ak duxu mooy li Yàlla bëgg a wax ci Alxuraan, fartaqib yawma taati samaau bi duxaanin mubin. Fartaqib yawma taati samaau bi duxaanin mubin mu ngi ci suratu Duxaan ci Alxuraan, suratu Duxaan. Alors essayons de fartaqib yawma taati samaau bi duxaanin mubin yaxsha nnaas haza azabun alim moo nekk nii. Xaamim wal kitaabil mubin inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin rahmatan min rabbik innahu huwa samiul alim rabbi samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin laa ilaha illa hu yuxyi wa yumiitu rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin bal hum fi shakkin yal'abun fartaqib yawma taati samaau bi duxaanin mubin yaxsha nnaas haza azabun alim rabbana kshif anna al azaba inna muminun. Maanaam ñu ne fartaqib yawma taati samaau bi duxaanin mubin bi, eh bien, attends le jour où le ciel apportera une fumée visible. Man je comprends pas quel est le lien entre cette fumée là ak mbirum Dajjal ba yonent bi ñëw naan ko am naa lu ma la dencal sama xol wala nangam. Bon, certains dañ ne loolu dafa bokk ci xeetu asharatu saa yi, maanaam les signes que ne àllaaxira Àdduna mu ngi waaj a tukki, àllaaxira mu ngi waaj a jot. Bu signes yooyu noonu, xam ngeen ko, dañoo am lu ñuy tuddee asharatul kubra, am lu ñuy tuddee asharatul suxra, maanaam les grands signes ak les petits signes. Ñu ne bokk na ci yu mag yi mooy Dajjaal ak wàcc yonentu Yàlla Isa ak Yaajuuja wa Maajuuja ak la bête espionne wala kii, la bête de kii àll kii, nu mu tuddati, naaqatallahi, naaqatu Saalix, ak am ñu ci boole taxrubu shams min maghribiha wala tatluu shams min maghribiha, maanaam feeñu jant bi de l'ouest, le soleil se lèvera de l'ouest au lieu de l'est. Ak ñii ñuy tuddee adduxaan bi, mooy ne asamaan si dafay indi benn fumée boo xamante ne moom mooy ñëw asphyxier nit ñi, xaw ma lan ak lan. Premièrement, riwaaya bi, malgré que mu ngi ci Saxiixu Muslim, mu ngi ci yeneen téere sixaax yi, ci Saxiixul Buxaari, mais problème bi mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ne wala iyaazu billah riwaaya bi wér na, de deux choses l'une, de deux choses l'une: soit waa ji mooy Dajjaal dëgg la, soit waa ji du Dajjaal. Et benn bu ci wér dafa am ay conséquences yu ñu ci topp yoo xam ne elles sont catastrophiques. Bu fekkee waa ji mooy Dajjaal, kon le prophète sallallahu alayhi wa sallam n'avait pas à douter ba di ko espionner naan ndax moom la wala du moom. Il allait dire aux gens clairement et précisément que ne kii la. Su fekkee ne waa ji mooy Dajjaal te le prophète xamut ko woon, il avait besoin de l'espionner, de l'enquêter pour comprendre, kon xanaa le prophète ne recevait plus de la révélation de Dieu? Xanaa Jibril daanu ñëwatul woon di ko wax ne kii la, wala xanaa Yàlla dicteetu ko woon? Je sais pas si vous comprenez ce que je veux dire. C'est extrêmement dangereux. Conséquences yi, elles sont extrêmement dangereuses, parce que bu ñu waxee ne diw mii mooy Dajjal, ñu ngi koy soupçonné ba ñu ngi koy enquête pour mel ni un juge d'instruction wala un enquêteur buy enquête pour mën a trouver des éléments, mooy ne il n'a pas la certitude encore. Et si il n'a pas la certitude, mooy ne kon xanaa Yàlla yónneetu ko kon ba ngay wax ak moom directement. Te ñun dañ ñoo wax ne kooku, te ñun loolu lañ gëm, mooy envoyé Yàlla, mooy dernier messager Yàlla entre Yàlla ak jaam yi, maanaam connexion digganteem ak Yàlla, c'est sans interruption. Kooku amul luy lënt ci moom, lépp yaqin lay doon ci moom, surtout lu aju ci wàllum yowmal xiyaam ak ay Dajjaal ak yoo xamante ne nii dafay impacter gëmu doomi aadama yi ak seen devenir. Kooku du dute ci lu mel noonu, du ci dute, xaraam mu ciy dute. Daf koy xam avec certitude et il le dit avec certitude. Du soxla di enquête pour trouver ay éléments de preuve. Ça c'est un. Ça bu fekkee waa ji mooy Dajjaal. Léegi bu fekkee waa ji du Dajjaal nag, foofu tamit conséquences yi ci topp sont catastrophiques, parce que bu boobaa mooy jël nañ une personne, soupçonné ko ba dugal ay gëm-gëm ci xolu ñenn ci saxaaba yi keneen leen waa ji mooy Dajjaal, bañ koy éviter di ko daw, te amul beneen preuve bu ñu indil à la fin ci venant de la même personne qui est soupçonnée que ne nu non, soupçon yooyu ñu tegoon ci waa ji teggi nañ ko. Donc ils sont partis, maanaam dem nañ bàyyi waa ji ak tilimal nañ deram, dem bàyyi ko der bu tilim boobu noonu, accusé nañ ko, dem bàyyi ko accusation boobu noonu ba yowmal xiyam, te amul beneen preuve bu ñu indi bu teggi accusation boobu. Ndax ku Yàlla yónni dina def loolu? Ndax ku Yàlla yónni dina nekk ci doute yooyu noonu ak ci ay soupçon ak ci ay accusation gratuite yooyu? Mu am une troisième chose bu ñu mën a souligner aussi, mooy su fekkee waa ji mooy Dajjaal, mooy Saaf Ibnu Sayyad wala Ibnu Saïd wala nangam, mais qu'en est-il alors ci ki ñu wax ne moom mooy Dajjaal buy ñëw ak description yi ñu ci jox que ne benn bët lay am, dañuy bind ci diggante ci jëm bi xaw ma kaafaara, xaw ma lan ak lan, bu ñëwee dafay ponkal ba àdduna bi nangam ak nangam, mbaamam bi benn jéego bu 40 kii yi lay def, 40 kilomètres lay def, xaw ma lan. Ana Dajjaal boobu moom fan lay jógee? Fan lay jógee? Léegi soit ñu ne xadis bi wérul malgré que mu ngi ci téere bu ñuy tuddee saxiix wala sixaax, et bu boobaa on aura un ami qui viendra nous dire que yaa ngi weddi imam diw, yaa ngi weddi saxiixu imam diw lu mu wax ci téere bi. On aura un ami qui viendra nous dire ça.
Soit ñu bàyyi xadis bi, et on aura forcément besoin de donner des réponses à ces questionnements, forcément et inéluctablement. Sinon, on met notre religion et nos croyances en danger. J'espère que vous me comprenez. Alors, troisième chose mooy xadis bii ñi ñu wax que ne waa ji Saaf Ibnu Sayyad la tudd, mooy dajjaal bu nangam ak nangam. Dafa am yeneen xadis yoo xamante ne daf ñuy wax ci dajjaal yuy contre loolu, lu mel ni xadisu Jassaasa bi ñu fi wax un jour, nga xamante ne dañ ne benn waay la boo xamante ne dañoo dem ci benn kii bête espion bu leen yóbbu ci waa ji, mosuñoo gis lu ponkalee noonu, ñu ngi ko takk diggante asamaan ak suuf, nangam ak nangam. Léegi dajjaal bi nekkoon Médine, ñu ne Tamimu nit daari moo ñëw nettali yonent bi ne ko gis naa dajjaal ci benn île, ñu ngi ko yeew, posé nañu question sàngam ak sàngam, ñu tontu ko nangam, ñu tontu ko nangam. Ñu ne wala iyaazu billah, yonent bi kontaan ak kontaan ba yéeg ci kaw minbar bi. Xadis bi mu ci Saxiix Muslim, xadisu Jassaasa, ba yéeg ci kaw minbar bi di wax jaam yi naan leen li ma leen doon nettali ci dajjaal, Tamimu nit daari nettali na ma lu dëppook loolu. Mais Saaf Ibnu Sayyad moom mu ngi Médine te waxoon nañu ne moom mooy dajjaal moom. Xadis même téere bi indi wax ji moom moo indi waxu Saaf Ibnu Sayyad. Alors on fait comment? Bon, je sais pas, je pense que je dois continuer parce que li ci des, on va bu ñu couper live bi, on pourra développer sur ça. Ci gàttal, permettez-moi, balaa may jàll, nañu xool xadis bi ensemble. Xadis bi xadisu Abu Saïd al Xudri la, mu ngi ci Saxiix Muslim. Moom ak Saaf Ibnu Sayyad bi, même personne bi. Ah, ñu ne Abu Saïd al Xudri dafa wax ne dañoo génnoon pour aji wala pour omra ji, donc y a un doute, te fekk ñu ngi ànd ak Ibnu Saïd wa maana Ibnu Saïd. Kon nga déggee ci ne waa ji supposé jullit la woon, ndax bu dee muy ànd ak ñiy aji wala ñuy umra ji, yaakaar ma ne yéeféer dina ànd ak ñoom ci aji wala ci umra, jusqu'à la preuve du contraire. Mu ne fa nazalna manzilan, ñu daal di, moom Abu Saïd mooy wax ci liñ wax, ñu daal di wàcc ci benn pause wala benn escale. Fa tafarraqa naasu, nit ñi daal di tasaaroo, ku nekk dem ci def ay soxlaam wala dem wéet boppam wala dem faja ay soxlaam. Mu ne ma daal di des man ak moom, fa baqiitu ana wa huwa, maanaam man ak Ibnu Saïd ñu daal di des. Ibnu Saïd bii nii, vous voyez, non? Ibnu Saïd bi, yéen a ngi gis sama écran? Baal leen ma ngeen def ma signe, s'il vous plaît, bu dee yéen a ngi gis écran bi.
Salaamaaleykum, ñu ngi gis, ñu ngi gis.
Voilà, Ibnu Saïd bii nii, c'est le même Ibnu Saïd bi ñu jàng léegi ci wax ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci moom. C'est la même personne ici, Ibnu Saïd. Ñu ne moom lañ doon soupçonné que ne moom mooy Dajjal. Léegi Abu Saïd, lu ñu wax ne Abu Saïd moom la wax, ñu ne ma mu des man ak moom, ma daal di angoissé, angoisse bu métti, ndax maa ngi wéet ak moom, j'ai une peur bleue envers lui, ndax perception bi ma amoon ci moom. Comme tey jii rek nga wéet ak koo xamante ne dañ ne la criminel la, dafay rey nit, nga xaw a am mel ni ku toog ci nen. Mu ne mu daal di indi wa jaa bi amtiatihi, mu daal di indi ay bagage am, fa wadaahu maa mataa'i, mu daal di ko teg ci sama wetu bagage, wala mu daal di ñëw indi saagam, buñ ko mënee firee noonu, boole kook samay saag. Mu ne ma daal di ko ne innal xarra shadidun, dëkk bi dafa tàng, naaj bi daa tàng, falaw wadaatahu taxta tilka shajara, boo tegoon sa bagage yi ci ron garab gële mooy gën. Maanaam daal soo ma jegee danga may xatal, danga may yokku tàngaay, dama nga teg sa berul, nga teg sa bagage yi fële. Qaala fa faala, mu daal di def li ma ko wax. Fa rufiat lana ganamun, ñi daal di, maanaam ñu gis ay kii yuy ñëw, ay troupeau yuy ñëw. Mu daal di yóbbu récipient ratt ci meew. Bi mu ñëwee ne Abu Saïd naanal. Abu Saïd ne ko inna alxarra shadidun wal labanu xaaboon, te meew bi nga indi dafa tàng, maanaam li nga ratt itam dafa tàng, te dëkk bi dafa tàng. Doo comprendre lan mooy logique bi sax, maanaam Dans le cadre normal, nit ku jaww ji bu tàngee kay, nit ku nekk dafay ut lu mu naan pour wàññi tàngaayam, surtout bu dee meew lañ la indil. Mais moom nee na te meew bu ñu ratt léegi du wut meew bu ñu teg ci gaz wala bu ñu teg ci safara baxal ko. Meew bu ñu ratt léegi, lu mu tàng tàng tàng, du weesu yenn degré yi, à ce que je sache. Mu ne ko dëkk bi dafa tàng te meew bi dafa tàng. Mu daal di expliquer moom Abu Saïd pourquoi mu wax waa ji loolu. Maa bi illa anni akrahu an ashraba an yadihi. Te mu ne waxuma ko loolu lu dul ne je voulais pas voir de ses mains, bëgguma, je voulais pas boire, bëgguma naan lu mu indi ci loxoom, bëgguma naan lu mu indi. Bon, ñu def taxi nan ay axudu bee di beneen. Qaala Abu Saïd, Abu Saïd wala fa qaala Aba Saïd, ñu ne waa ji moom Ibnu Saïd daal di wax Abu Saïd Xudri ne ko: yaa Aba Saïd, laqad hamamtu an axuza xablan, maanaam j'ai envie jël buum wékku ko ci garab gi, pendre sama bopp, suma axtariq mimma yaqulu liya naasu, maanaam li nit ñi di wax ci man. Comme kon, c'est-à-dire moom il avait reçu les rumeurs comme quoi que nit ñaa ngi koy njortu ne moom mooy dajjal, nit ñaa ngi koy tuumal ne moom mooy dajjal. Ba muy wax Abu Saïd ne ko j'ai envie même de me pendre pour noppalu, maanaam daal dafay bëgg a xaru. Yaa Aba Saïd, mu daal di ko ne yow Abu Saïd, man xafiya alayhi xadiisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maa xafiya alaykum ma'shar al ansar, maanaam amul kenn koo xamante ne ni dina am lu nëbb ci moom ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne bëri na bëri waaye buy nëbb ci yéen. Li mu ko bëgg a wax mooy même bu fekkoon ñëpp réeree nañ waxu yonent bi, yéen ñi nga xamante ne yéenay lansaar du ngeen ko réeree. Alasta min a'lami nnaasi bi xadiisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bokkoo ci ñi gën a xam waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaginer ki ñuy tuumaal dajjaal mooy tudd yonent bi bay wax sallallahu alayhi wa sallam. De deux choses l'une: soit waa ji moo ko wax, soit xikaaya la boo xamante ne ni Abu Saïd moom moo ko wax, soit ki riwaaya ci Abu Saïd moo ci yokk sallallahu alayhi wa sallam bi. Ala kulli haal, loolu beneen lijjanti la bu ñuy mën a lijjanti ci wàllu xadis. Anyway, mettons-le entre parenthèses, mais c'est extrêmement important quand même. Ñi jàng xadis ba am ci doctorat wala ñu am ci ay maîtrise danañ xam diqaw li ma bëgg a wax ni, danañ xam diqaw li ma bëgg a wax ni, maanaam lafzu xadis bi wax ne alasta min a'lami nnaasi bi xadisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, lafzu yu sallallahu alayhi wa sallam bi wala lafzu xadis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi, de deux choses l'une: soit ci waa ji Ibnu Saïd la jógee, kon ki ñuy tuumaal dajjal mooy wax yonent bi bay julli ci moom, soit ci Abu Saïd la jógee. Dans ce cas xikaaya bi wanewul ne Abu Saïd moom moo wax wax ji, soit ci raawi bi riwaaya ci Abu Saïd la jógee, maanaam taabii bi, naka noonu tamit xikaaya bi wanewul ne wax ji waxu kooku la, soit ki bind téere bi moo ko ci yokk. Boobaa est-ce qu'on pourra être en confiance? Bon, permettez ma censurer lii suñu coupé live Facebook bi, fàttalee leen ma ko su ngeen bëggee ma dellu si waat ci. Je peux pas me permettre de dire ça sur Facebook quand même, mais nañ continuer. Qad qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne huwa kaafirun wa ana muslimun. Gis ngeen, maanaam dajjal, huwa bi ci dajjal lay dellu. Ibnu Saïd mii mooy wax Abu Saïd ne ko yonent bi wax na ne dajjal yéeféer la te man jullit laa, kon pourquoi ngeen may tuumaal dajjal? Alaysa qad qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul ne huwa aqimun laa yuladu lahu? Dajjal dafa jaasir, dafa yaakaar naa jaasir la ñu wax, mooy ku mënta am doom. Al aqim du am doom. Jaasir la ñuy wax wala jërmeel, je sais plus, mais daal mooy ku mënta am doom. Waqad taraktu, mu ne ko waaye waqad taraktu waladi bil madina, mu ne ko ndax yonent bi waxul ne dajjal du am doom te man bàyyi naa samay doom Médine, te yow xam nga loolu. Alaysa qad qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul ne laa yadxulul madinata wala makkata, dajjal du dugg Médine, du dugg Makka. Wa qad aqbaltu min al madinati wa ana uridu Makka, te man Medina laa jógee, maa ngi nii bëgg a dem Makka. Entre parenthèse encore, baal leen ma, Riwaaya bi ñu bi ma leen nettali sànq ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñëw di ko fekk, mu ngi ci Saxiixu Muslim, dem leen ngeen xool ko. Yonent bi daan na ñëw fekk ko muy tëdd, yaayam kii ko ee ko, yonent bi ne su ko bàyyi woon mu révélé wu, yonent bi fekk na ko muy foo ak xale yi. Loolu yëpp mu ngi xewee Médine, loolu yëpp mu ngi xewee Médine. Bi dama ko fàtte woon wax sànq. Te ñu ne ñu yonent bi moo ñu wax ni Dajjaal du dugg Màkka, du dugg Medina, maanaam dana dugg dëkk yi nekk ci àdduna bi yëpp, waaye du dugg Màkka, du dugg Medina. Léegi si bu avéré ne waajooju Medina la dëkkoon, pourquoi yonent bi, connaissant que Dajjaal du dugg Medina, kii dëkk biir Médine dëkk ak moom ba pare mu koy soupçonné ne moom mooy Dajjaal, connaissant que délimitation Medina Yàlla da koo tere Dajjaal? Pourquoi? On continue. Qaala Abu Saïd, Abu Saïd al-Xudri daal di ko ne ci li ñu wax, xatta kittu an uzirahu, maanaam daal dañu di wax di wax di wax ba ma koy bëgg comprendre, jox ko excuse, maanaam daal il a failli me convaincre, il a failli me convaincre. Summa qaala, moom waa ji Ibnu Saïd mu daal di wax, ama wallahi, maa ngi gën ci Yàlla, inni la aarifuhu, man xam naa ko. Damir bi ci Dajjal lay dellu. Wa aarifu mawlidahu, xam naa place bu muy juddoo. Wa ayna huwa al aana, xam naa fan, il est où actuellement, en ce moment même que nous sommes en train de parler. Qaala Abu Saïd daal di wax, qultu lahu, ma daal di ko ne, tabban laka saairal yow, toroxtaange ñeel na la, toppal fële. Bon, wax ji loolu lay junj en grosso modo, tabban laka saairal yow, maanaam toppal fële, toroxtaange ñeel na la, va au diable. Ñu ne la raawi bi mooy Abu Saïd. Xadis bi xadis saxiix Muslim la. Moussa wala yéen ñi fi nekk, yéen ñi sawar a gëstu, dem leen léegi ngeen ubbi seen téere saxiix Muslim, ngeen gëstu xadis bi, après vous me direz. Léegi le problème mooy waa ji moom Ibnu Saïd nee na xam na Dajjal, xam na fan la Dajjal di juddoo. Kon Dajjal dafay am yaay, am papa, dañ koy jur, wala day am yaay te du am papa, wala day am papa te du am yaay, c'est selon. Waaye daal lu ñuy jur la, parce que nee nañ wa aarifu mawlidahu, kon dafa am benn place bu muy juddoo. Mawlidahu bi fatxi daali mooy place bu muy juddoo. Wa ayna huwa al aan, anamu fan la nekk actuellement, xam naa ko. Mooy ne kon on suppose que jamono bi waa ji di wax ak Abu Saïd mooy Dajjal juddu na, mu ngi ci àdduna bi, am na place bu mu nekk. Léegi li ñu bëgg a xam mooy ñun ci mboolem nettali yi ñi mës a nettali yu bokkut ak xikaaya bii nii, amul benn nettali bu ñu mës a wax que ne Dajjal dafay juddu, dafay am yaay, am papa, dafa am dëkk bu muy juddoo. Maanaam li ñu mës a imaginer loolu yëpp mooy benn waay la buy wàcce asamaan rek. Question wu Dajjal, wax dëgg Yàlla, jullit ñi war nañ ci bàyyi wax xel bu baax a baax. Waxuma ñu weddi ko, xaasha lillah, mais ñi reconsidérer waat seen interprétation par rapport ak les textes antérieurs yi nga xamante ne ni ñoo ko doon interpréter ak imagination bi ñu ci jox. Il est temps. Dafa am benn affaire bu scientifique yi di tuddee le troisième œil. Le troisième œil, bon, am na côté bu péjoratif, am na côté bu kii. Bu fekkee côté bu péjoratif bi la, ñoom dafa mel ni ñeen ñu bari ci ñi ma jotal liir ci ñuy wax ci affaire troisième œil wala ñuy junj loolu di lekk cité wuñu tur bi directement ci jullit ñi, c'est comme si ils font allusion ci benn bët bi ñu wax ne moom la Dajjal am, ne benn bët la am. Ñeneen ñi dañ ne sax ñaari bët la am, mais benn bi dafa pat, maanaam daal benn bi mooy xool. Ba léegi nii sax soo bindee Dajjal rek, maanaam soo bindee Dajjal dans les recherches, jullit ñi ni ñu koy caricaturer wala ni ñu koy imaginer, on t'imagine quelqu'un bu am benn bët boo xamante ne soit bët bi dafa patt, soit benn bët la am ci diggu kii bi, gis ngeen, soit bët bi dafa patt, soit ñu ne la benn bët lay am, ak lii ñuy wax ne dañ koy bindal kaafar, mooy kaafir. Finalement on comprend pas. Léegi Saaf Ibnu Sayyad mii wala Ibnu Saïd mii waxuñu woon ne benn bët la am, maanaam xikaay yi nettali yépp nit ku normal lañu xam, ku am ay doom, ku juddu am yaay, am papa, voilà.
Et on a voulu nous faire croire que moom mooy Dajjal. Léegi soit xadis bi nekk ci Sahih Muslim indi xikaay yi yëpp wérul, dans ce cas on doit être obligé d'accepter qu'il y a des hadiths qui sont pas authentiques dans Sahih Muslim et même ceux qui se trouvent dans Sahih Bukhari ou dans d'autres. Kon xikaaya bii nga xam ne ci lañ construire suñu pas-pas, li ci ëpp ci wàllu Dajjal, ñu tegee ko de côté. Soit xikaaya bi wér na, ñu wax ñu léegi waa ji anamu, parce que ce qui est sûr mooy waa ji moom dee na, dund na, am na ay doom, ay doomam kii nañ, moom dee na, ay doomam dee nañ, jamono kii na leen. Léegi ndax dafay dekkiwaat ñëwaat ci àdduna? Su fekkee ne benn Cheikh Baye bu fanatique nee na la waaw, dafay dekkiwaat ñëwaat ci àdduna pour def tous les méfaits yi nga xamante ne moom lañ ko attribué, mën nga koo poser question ne ko léegi lan mooy mën a may Saaf Ibnu Sayyad bi ñu wax ne moom mooy Dajjal, mu dee ba pare dekki ñëwaat ci àdduna def ay méfaits, xañ yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu dund génn àdduna dekkiwaat ñëw ci àdduna def ay jëf yu baax ba Cheikh Tidiane mën koo gis, Serigne Touba mën koo gis, wala Yàlla sàngam mën koo gis, lan mooy tere loolu? Lii si benn entre parenthèse la bu may joxe. Su dee Dajjal mën naa dee dekki ñëw def lu bon, luy tee benn wala Yàlla wala yonentu dee dekki ñëw def lu baax? Vous me suivez? Léegi la question du troisième œil, dafa am benn aaya ci Alxuraan bu Yàlla di wax ne fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur. Maanaam duwul ne bët yi mooy gumba, waaye xol yi nekk ci dënn yi ñoom ñooy gumba. Je pense que afalam yasiru fi ardi fatakun lahum qulubun yaqiluuna biha aw azanun yasmauna biha fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur, suratul Hajj. Et li ñuy tuddee basira wala li ñuy tuddee nangam wala yooyu, je pense que l'islam bañul question troisième œil ci côté bu positif bi, te lu mën a am la, ndax ça moo gën a perçant bët yi nga xamante ne moom la ñuy am ci kii. Sofiyanke mën nañ ko tuddee basira, ahlul asraar yi mën nañ ko tuddee kashfu, ñeneen ñi mën nañ ko tuddee leneen ak leneen ak leneen. Scientifique yi wala xalaatkat yi ñëw ne troisième œil. Ñenn ñi utal nañ ko place ne jëm ne fii la, ñenn ñi nee nañ ci digg bopp bi la, fii liy def ni bu xale juddoo. Ñeneen ñi nee nañ ci xol la. Bon, xol bi, c'est sûr que du nekk xol bu physique bi. Man je pense que je peux me tromper, mais je pense que bu fekkee ne am na fu ñu koy mën a situer, on allait le situer ci ruuxu, maanaam bëtu ruux bi nga xamante ne ni moom du dee te amut lu ko tënk. Je peux me tromper, c'est la déduction que je me fais ci question bi. Léegi nag, pourquoi jël benn bët boobu noonu nga xam ne moom la ñu wax ne mooy l'œil perçant, ñu askan ko Dajjaal ne moom benn bët la am, ba ñëpp ñu koy misaal, jël misaalee ko benn bët? C'est une question extrêmement importante boo xamante ne jullit ñi war nañoo taxaw traité ko avec lucidité et objectivité. Suñ ko deful, on voilà. Ala kulli haal, nañu continuer, s'il vous plaît. Mushkilu alfaaz al xadis yi, maanaam problème yi nga xamante ne moom mooy am ci baatu xadis yi, c'est un autre chapitre. Donc on va terminer le livre aujourd'hui. Taarif, définition: huwa ma waqaa fi mutuni al ahadisi min alfaazin wa ibaratin fi madlulatiha diqatun ma anna al lafza al mustamala wala mustaamalun bi kasratin. Mooy li nga xamante ne ni dafay am ci baat yoo xamante ni dañ koy utiliser ci lu bari, te ba pare mu am ci ay terminologie yuy am ci matnu xadis bi, soit léeg-léeg mu am mu wuute, soit léeg-léeg mu am problème. Léegi nag mën nga laaj alaqa bayna al mushkil wa muxtalafi al xadis, maanaam relation bi am diggante mushkil ak muxtalaf. Mushkilul xadis yi am min muxtalafil xadis yi, maanaam bu ñu waxee mushkilul xadis moom moo gën a yaatu bu ñu waxee muxtalaful xadis. Al mushkila wala fa inna al mushkila Ndax mushkilul xadis moom mooy bépp xadis boo xamante ne sens bi dafa nëbbu ba nga xamante ne am nañ léeg-léeg nit ku ci mën a trompé wu wala ñu ci mën a trompé wu ba taawil ko taawil bu erroné, moo xam sens boobu dafa wuuteeg yeneen xadis ou pas. Maanaam daal baat boo xamante ne wala firin boo xamante ne, exemple buñ ne la istawa alal arsh, loolu mën na am sax ci alquran, parce que am na téere yoo xam ne mushkilul quran lañ ko tuddee sax, yooyu firi façon baat yooyu di ñëw ci alquran léeg-léeg te am yenn sens yu tranchant wala yu mën a indi problème léeg-léeg ci déggin bi. Par exemple buñ ne la istawa alal arsh, léeg-léeg am nañu koy mën a dégg déggin bi erroné ba naan Yàllaa ngi toog, Yàllaa ngi yemoo, Yàllaa ngi nangam, am nañu koy firee neneen. Loolu mushkilul quran la, moom la ñu tuddee mutashabihat. Kanta bu ñu waxee muxtalaf nag, muxtalaful xadis, fala yakunu illa xaysu yucaariduhu xadisun aaxar, maanaam du am mukk lu dul bu fekkee dafa am beneen xadis bu uuteeg moom. Maanaam on parle pas de muxtalaf tant qu'il y a pas muxtalif, dafa am bu mu wuuteeg ñu mën a wax ne dafa wuute. Mais on peut parler de mushkil même bu fekkee amul lenn lu mu wuuteeg, dès lors que sens bi ça peut donner à d'autres interprétations diverses et variées yoo xamante ne ça peut conduire à une compréhension erronée. Waaw, bu fekkee am ngeen ay questions de précision, après bu ñu coupé live bi mën ngeen ko poser. Sababam, asbaabul xadis yi, maanaam wax ci sababu xadis, lan moo waral xadis bi ñëw, lan moo waral xadis bi wàcc, wala sababu nuzulu xadis comme ni ñuy waxee sababu nuzulu alquran, dafa am importance bu capital. Maarifatu asbaabil xadis min al muhimmaati, dafa bokk ci yu am importance yi, comme ni nga xamee ne xam sababu nuzulu aaya alquran bi tamit lu am importance, ndax ça te permet parfois nga mën a xam aaya bi lu tax Yàlla wax ko ak kan lu moo taxoon Yàlla wax ko ak ci ñan la wàccoon, pour nga bañ a def amalgame léeg-léeg ci interprétation. Fa innahu yubayinu fiqhal xadisi wa maanaahu, dafay leeral léeg-léeg dégginu xadis bi nga ci mën a am ak tamit sens bi nga xamante ne moom lay joxe. Li anna al ilma bi sababi yuaddi ila al ilmi bil masbub wala bil musabbibi, maanaam xam sabab dafay joxe léeg-léeg xam-xam wala dafay ubbi benn porte pour nga accéder ci li xam li nga xamante ne moo tax mu sab li nga xamante ne moom lañ ko sababal. Xam cause dafay waral nga xam conséquence. Wala yumkinu maarifata tafsiri alxadisi duna alwuqufi ala qissatihi wa bayaani wurudihi. Du mën a yemb nag nga xam dëggi dëggi sensu xadis bi sans pour autant nga xam lan mooy histoire xadis boobu, lu ko waral ak lan moo tax yonent wax ko. Fa bayaanu sababihi tariqun qawiyun fi fahmi maani alxadisi. Kon mën nañu wax ne leeral sababu xadis bi lu ama am importance la, luy dimbale pour comprendre sensu xadis bi. Wa min fawaidi zalika maarifatu wajhi alxikmati albaacisi wala albaacisati ala tashrii alxukmi. Bokk na ci njëriñ yooyu dangay xam le pourquoi du comment Yàlla waral lii wala yonent bi légiférer lii. Par exemple suñ ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daganal na boo amul ndox nga tiim, boo xamee xissawu li waral tiim, Yàlla sabab ko wala Yàlla daganal ko ci jullit ñi nangam ak nangam, xam sababu nuzulu aaya bi, xam sababu xadis yi ci ñëw, di nga comprendre kon xikma bi ci nekk pour oyofal nit ñi, ainsi de suite. Léegi nag dafa am ay xaaj. Dafa am ay xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy aqsaamuhu. Xaaj bu njëkk bi mooy sababu wurudil xadis yi qad yunqalu fi lxadis nafsi, maanaam léeg-léeg sabab bi waral xadis bi mën nga koo fekk ci jëmmi xadis bi ci boppam. Maanaam xadis bi ñëw Texte bu gudd, ci biir texte bi ñu wax ne nangam xew na, nangam xew na, yonent bi wax nangam wala yonent bi def nangam. Donc mën nga comprendre sababu nuzul xadis léeg-léeg ci biir xadis bi ci boppam, sans pour autant nga soxla une source externe wala extérieure boo xamante ne moo la koy leeralal. Bokk na ci misaal yooyu lu mel ne xadisu Jibril. Xadis Jibril mooy bi nekk ci arbauna xadis bi ñu wax ne dañoo toog benn jour, baynama nahnu julusun inda nabi sallallahu alayhi wa sallam istala alayna rajulun shadid bayaadi siyab. Xadis boobu Jibril laaj yonent bi ci axbirni anil islam, axbirni anil iman, axbirni anil ihsan ak axbirni an amarati saati. Donc dangay xam sabab bi, sabab bi ñëw na ci jëm ci biir xadis bi ak lépp loo xamante ne war nga koo soxla xam ci xadis bi ba du début à la fin. Naka noonu xadisul qullatayni ak xadisul baxri bi yonent bi wax ne huwa tahuru maauhu alxillu maytatuhu, moom tamit sabab bi ñëw na ci biir xadis bi. Kon doo soxla di am source externe pour xam lan moo waraloon wàccu xadis bi. Loolu mooy première xaaj bi. Ñaareelu xaaj bi mooy waqad yazkuru, maanaam léeg-léeg mënees naa tudd kii riwaaye xadis bi mën naa tudd benn ci yoonu xadis bi, ci beneen yoon du ko tudd. Exemple bu gën a patent mooy comme Buxaari, léeg-léeg nga gis mu indi benn xadis, daggu xadis bi fii, léeg-léeg mu indi beneen genn wàll bi fële, léeg-léeg mu indi beneen genn wàll bi fële. Léeg-léeg tamit xadis bi mën na ñëw am ay yoon yu bari, borom téere bi indee ko nii mu ànd ak xikaaya bi ak sababu nuzul bi, borom téere bi indee ko nale du ànd ak sababu nuzul bi. Et dans ce cas de figure ci la ñuy soxlaa nag nit ki góorgóorlu pour xam sababu nuzulu xadis bi, parce que daf koy permettre mu xam xadis bi li muy joxe. Exemple, je vous donne un exemple, borom téere bi indi ko, mais man je peux vous le donner. Xadis bi suñu mbokk yi chaque jour nga leen di dégg ñuy wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin, alaykum bi sunnati. Chaque jour ma wax leen ne xadis boobu xadis bu ñu kuppati la, dañ koo dagg, dañoo dagg ci kaw dagg ci suuf, indil la benn genn wàll gi boo xamante ne ni saa dafay galvauder sensu xadis bi, dafay biaiser dégg-déggin bi nga ciy am. Xadis bi fan la commencé? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa taxaw di xutba ne maa ngi leen di dénk dégg ak topp, donte bu fekkee Yàlla daf leen a falal ci yéen jaam bu ñuul. Aleykum bi sami wa taati wa in umira aleykum abdun xabashi. Waxa waxa wax ba ci biir wax ji mu ne leen nag képp ku gudd fan ci yéen dina gis wuute yu bari sama ginnaaw, waaye maa ngi leen di dénk sama yoon ak sama yoonu xulafaa yi, na ngeen ko maat ak seen dëgg. Léegi am ay jullit ñoo xamante ne ñoom dañoo ñëw xadis boobu muy gudd noonu ak sababu nuzul bi ci nekk yépp, ñoom ñu kuppati ci daggit boobu noonu, bout de phrase bu aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa rachidin. Léeg-léeg sooy wax ak ñoom sax ne leen yéen li ngeen nekk nii yonent bi amul fenn fu mu waxee ne nañ topp ahlu sunna wal jamaa wala nangam. Jullit bi jullit la yonent nga dégg ñu ne la yonent bi nee na aleykum bi sunnati. Il n'a pas dit aleykum bi sunnati tout court, il a dit quelque chose avant et il a dit quelque chose après. Et boo comprendre sababu nuzul bi, tu vas comprendre que sunna bi yonent bi di wax foofu, sens bi sunna di jël ci xadis boobu, c'est complètement différent ak sensu sunna bi ñu ngi jox ñoom ci seen dégg-déggin, comme cëkkal tubay, guddal sikkim, sex soccu, taxaw di kii ci mbedd bi naan ay sunna ci kaw bi daa ci suuf. C'est complètement différent de cela boo comprendre sensu xadis bi. Te bokk na ci sensu xadis bi li muy joxe sax mooy ndeke yonent bi joxe na possibilité que jaam bu ñuul kooku mën na nekk xalifa jullit ñi. Et après tu dois te demander fan lañu jëlee wax ne ku bokkul ci Quraysh waroo jiite jullit ñi wala mënoo jiite jullit ñi. Xëy na di nga ma wax benn xadis bu yonent wax ne kulluhum min Quraysh, loolu beneen wax la, loolu beneen wax la bu yaatoo yaatu. Ñi xam dinañ xam li mu bëgg a wax. Mais dafa am benn règle boo xamante ne ñoom dañ ko jàppee règle d'or, ne pour nit ki mën a nekk xalifa jullit ñépp, pour que nga mën a légitime, faa nga bokk ci Quraysh. Maanaam daal genre xaw ma sectarisme laa ko mën a xaw ma genre favoritisme boo xamante ne nii benn communauté moo ko am wala si beneen, ñoom ñooy élite bi, ñoom rek ñoo war a nekk dirigeant yi, ñeneen ñu ci des ñëpp ay topp lañu war a doon. Comme tey jii nga ñëw rek ma ne la pour nga nekk xalif général faaw nga sant nangam ci kër sàngam.
Bon, anyway, continue quand même. Bi ci topp, laa talaazuma bayna alxukmi ala alxadiisi wal xukmi ala sababihi. Lii lu am am importance la, te lii nii mu wax ni lu am am importance la. Amul benn rapport buy mën a am direct de cause à effet ci atte xadis bi ci wéram wala ci ñàkk wéram ak atte sababu xadis bi ci wéram ak ci ñàkk wéram. Amul rapport de cause à effet, amul. Maanaam dooma wax ne sabab bi tax ñi wax xadis bi wérul, donc automatiquement dafay wéradil xadis bi. Léeg-léeg mën na am rapport de cause à effet, mais du forcément systématiquement à tout moment wala à chaque moment. Léeg-léeg mën na bañ a am rapport de cause à effet. Mën na bañ a am rapport de cause à effet. Exemple, bon, nañu jàll. Exemple bi ma bëgg a joxe, bëgguma ko joxe en public, mais daal mën na bañ a am rapport de cause à effet ci wax ne am na benn aaya bu nekk ci Alxuraan, Suratul Ahzab, falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnaakaha, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa iz taqulu lilladi an'ama allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tuxfi fi nafsika ma allahu mubdihi wa taxsha naas wallahu ahaqqu an taxsha falamma qada zaydun minha wataran zawwajnaakaha likay laa yakuna ala almuminina xarajun fi azwaji adiyaihim iza qada minhunna wataran wa kaana amrullahi maf'ula. Boo delloo ci téere yu bari, waxuma yépp mais yu bari, sabab biñ la ciy indil dafay diis ci nga wax ko en public. Sincèrement, dafay diis trop que ne diw sàngam dafa gis soxnawu diw sàngam, xelam nekk ci moom. Loolu mooy wax ji wa tux fii nafsika, nga nëbb ko ci sa xol, maanaam nëbb ne bëgg nga jabaru jàmbur, wal iyaazu billahi taala. Après verset wàcc pour dagaral la ko, na ko fase nga jël ko, ak yeneen yu mel noonu. Alors que ñu bari ci ñoom dañuy def rapport de cause à effet. Boo naree wéradil xadis boobu, ñu ne la kon lan mooy sababu nuzulu aaya bi? Amul, amatul sens. Fekk foofu amul rapport de cause à effet. Maanaam sababu nuzulu aaya bi mën na bañ a wér ci ni mu ñëwee ci xadis boobu, te lu tee fee bi am na, yonent bi takk na soxna soosu sallallahu alayhi wa sallam, takk na soxna si ginnaaw bi ko diw sàngam moomu muy Zayd fase, te ay affaires yi ngeen di wax ni amu fa. Vous comprenez un peu ce que je veux dire? Bu ñu coupé live bi, ngeen wax, ngeen fàttali ma mooy gën koo yaatal. Faqad yasixu alxadis wala yasixu ma warada fi sababihi. Léeg-léeg xadis mën na wér te li ñëw ci sabab bi du wér. Lii c'est important, c'est des règles. Moo tax parfois, wallahi ngeen baal ma, parfois su may dégg ñenn ñi di wax ñenn ñi, wala su may waxtaan ak ñenn ñi di leen wax ne like da ngay désolé, parfois da ngay désolé. Maanaam wax ji ma leen wax nii ci xikaay bi, dama ci mas a am waxtaan ak benn mbokk, mu ne ma: yow léegi soo wéree dilee, ma ne ko xikaay bi ñu wax ne yonent bi dafa gis jabaru jàmbur, wal iyaazu billahi taala, xemem ko ba tax mu nëbb ko ci xolam, mu bëgg koo fësal, Yàlla wàccee aaya ne ko may naa la ko, na ko diw diw moom fase ko nga jël ko, fekk diw moom daa amoon nag moom problème en premier, ainsi de suite. Ma ne ko xikaaya boobu wérul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu jomb na ci moom muy gis jabaru jàmbur di ko xemem sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko man wala yow rek ku ci rafet jikko ci ñun, loolu dina ko jombale boppam. Mu ne ma xadis bi mu ngi ci Buxaari, mu ngi ci Muslim. Ma ne ko mais wérul. Mu ne ma léegi nooy def ak aaya alxuraan? Ma ne ko wér na, aaya bi wér na. Mu ne ma dangaa bëgg wax ne kon ci histoire yonent bi mës na takk diw sàngam? Ma ne ko takk na ko. Mu ne ma dangaa bëgg wax ne diw sàngam mës na fase soxnaam? Ma ne ko fase na ko, yonent bi jël na ko. Mu ne ma qu'est-ce que tu veux dire? Ma ne ko ce que je veux dire mooy aaya bi wér na, fee bi am na, mais ni ñu nettalee film bi du noonu. Maanaam cause bi ñu wax ne moo waral takk gi ak fase bi ak kii bi du noonu. Il pouvait pas comprendre. J'ai compris qu'il était un peu novice ci voilà. Mais sew-sew bu ama am solo la wax ne faqad yasixu alxadiisu wala yasixu ma warada fi sababihi. Léeg-léeg xadis mën na wér te li ñu wax ne mooy sabab bi du wér.
Important à savoir. Du ne boo dàqee sabab bi kese dangaa bëgg a dàqaale xadis bi complètement. Mën nga ñëw indil ma benn xadis, ma ne la xadis bi de wér na, sens bi muy joxe wér na, mais sabab bi nga wax wérul. Il faut dissocier les deux. Wa rubbama wala wa rubba xadisin tadammana qissatan fa yutawahamu annahu sababun li xadisin axar. Léeg-léeg xadis tamit mën naa ñëw indaale benn qissa bu nekk ci biir xadis bi, ba nit ki mën a njortu ne ci njuumte te ne moom mooy sababu xadis boobu wala sababu beneen xadis bu dul moom, te fekk loolu du dëgg tamit. Donc wa hada laa yakfi fi lxukmi bi kawni hadihi alqissati hiya sababu zalika alxadis, wa innama yuxazu zalika bitansiisi alayhi. Maanaam bu boobaa duñ jël systématiquement que ne xissa boobu noonu moom mooy sababu xadis bi, mais dañ koy jël sauf bu fekkee ne dañoo saxal ne ci biir xadis bi xissa bi mooy sababu xadis bi. Mais bu fekkee ne dafa ñëw nii rek ci biir xadis bi, on peut comprendre que dañ ko indi noonu rek. Exemple, wa lihada kaana fi jaali qissati muhajirati Umm Qays sababan lil xadisi amali innama al amalu wala al amalu binniyaati nazaru. Maanaam borom xam-xam yi dafa am benn xissa bu ñuy tuddee muhaajiru Ummi Qays. Ummu Qays benn jigéen la woon, mu am benn waay bu ko bëggoon. Léegi Ummu Qays ne waa ji: Duma la sëyal fekk gàddaayoo jugee Màkka ñëw Médine wala gàddaayoo ñëw Médine. Ñu ne waa ji daal di gàddaay. Léegi am yenn borom xam-xam yoo xamante ne loolu induire na leen en erreur, ñu jàpp ne loolu mooy sababu nuzulu wax yonent bi ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa, fa man kaanat hijratu ila llahi wa rasulihi fa hijratu ila llahi wa rasulihi, wa man kaanat hijratu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratu ila ma haajara ilayhi. Fekk demeewul noonu, ça n'a aucun rapport. Ndax li leen induire en erreur mooy dafa am benn xikaaya bu Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu nettali. Ci biir xikaaya bi mu tudd fa waa ji muy muhaajiru Ummu Qays, ba pare daal di irdaaf xadiisu yonent bi wax innamal a'maalu binniyaat. Léegi nag ñoom ñi doon toxal wax ji foog ne jëfu waa ji moo waral yonent bi wax xadiis bi, fekk ça n'avait aucun rapport. Vous comprenez? Voilà. Bon, fii nii am na ay masala yu bari yu ñu fi mën a traité. Am na muhaajiru Ummu Qays, mais tamit am na yeneen masala yoo xamante ne lu mel ni islam Abi Talha al Ansari, comme ni ko Anas ibnu Malik nettale, ça vaut ce que ça vaut. Wax ne Abu Talha bi mu bëggee takk Ummu Sulaym, Ummu Sulaym daf ko ne: "Bëgg naa laa sëyal, amoo lenn lu góor di bañ, sauf que nekkoo jullit. Soo nekkoon jullit ma sëyal la." Ñu ne Abu Talha daal di tuub, Ummu Sulaym da doo koo sëyal. Bon, ci benn ci riwaay yi sax def ko ne: "Boo tuubee, loolu mooy sama can." Bi ci njëkk bokk na ci liñ ci mën a jàngee mooy kon jigéen bu ko neexee mu tegal góor condition ne ko: "Boo defee nangam ma doog laa sëyal, boo ko deful duma la sëyal." Léegi nag c'est à lui de voir ndax il va se conditionner wala déet. Ñaareel bi mooy can ci lislaam muy mahar, jigéen mooy déterminer lu mu bëgg. Maanaam su neexoon jigéen tey mu ne góor gi: Soo ma rayalee sindax bi wala unku bi mooy sama can ci yow." Wala su neexoon jigéen mu ne góor: "Soo ma rendilee xar bi mooy sama can ci yow." Su neexoon jigéen mu ne góor: "Soo ma joxee benn kaasu tee mooy sama can ci yow." Su neexoon jigéen mu ne góor: "Soo duggee ci lislaam mooy sama can ci yow." Su ko neexoon mu ne ko: "Soo jëlee wérde tijaan mooy sama can ci yow," ainsi de suite, ainsi de suite. Donc li ma bëgg a wax rek mooy jigéen ji mooy déterminer moom lu mu bëgg ñu jox ko can. Et bu boobaa buñ ci d'accordé, can gi dafay nekk xàqam. Maanaam tey jii boo ñëwoon ci jigéen bëgg koo takk, mu ne la: "Man 11 500 laa soxla nga jox ma ko can, pas plus pas moins, 11 500."
10 000 ak 1000 francs ak 500 francs. Soo ko joxee, loolu mooy sa wareef ci moom. Soo ñëwoon mu ne la man 100 francs laa soxla, 100 francs, loolu mooy canam, te nee la lii rek laa la laaj. Soo ko joxee, loolu mooy canam ci yow. Sauf que dafa am boroom xam-xam yoo xamante ne ni dañu jafeel lu Yàlla yombal, diisal lu Yàlla oyofal. Et ça, il faut jamais le rappeler assez. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maye na jigéen, maanaam takk na sëy ci bàgg bu ñuul, bàgg jaaru weñ bu ñuul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maye na sëy ci li nit mokkal ci Alxuraan. Loolu yépp lu muy wane tegtalewul na jigéen kenn waru koo teral, kenn warta dépenser ay millions voire ay milliards ci moom, kenn waru koo defal lépp. Bien sûr, bien sûr que jar na ko, mais li muy wane mooy yonent bi pour tëj buntu mooy Yàlla dafa ubbi te oyofal, yaatal buntu jaamu Yàlla ci yoon bu xalaal. Bi nit ñi ñëwee jafeel buntu boobu nag, ci la buntu mooy Yàlla gi daal di yomb, moom ubbeeku ne fànglang. Mais bu ñu yombaloon sëy ni ko yonent bi yombalee ak Yàlla, konoon mooy Yàlla dina jafe. Bu ñu teggi woon itam yenn verrou psychologique et nu mu tuddati, et sociologique yi ñu teg suñuy bopp, que ne jigéen buy compter ay jëkkër dafay mel ni gaaf la, maanaam tey mu sëy kii, gannaaw suba mu génn, suba mu sëy kii, gannaaw suba mu génn, wala góor boo xamante ne dafay takk jigéen, suba mu takk kee, gannaaw suba mu fase kee. Maanaam dem nañ ba société yu bari dañ ko gaafal léegi, alors qu'en réalité union bu nekk dafa am durée de vie. Su ko Yàlla tuddee, bu dee 2 weer la, bu dee benn at la, bu dee 100 at la, bu jeexee jeex na. Mais dem nañ ba nga xamante ne jigéen ji mu ngi bañ a dugg ci sëy ginnaaw bi mu génnee ci beneen, parce que li muy ragal mooy ñu konteel ko ay jëkkër yu bari, wala mu ngi nekk ci sëy di ci sonn, di ci souffrir, bëggu cee génn parce que bañ na ñuy wax ne moom fu mu dugg du fa toog. Alors que Yàlla condamné wu la pour nga toog foofu di souffrir, yonent bi condamné wu la pour nga toog foofu di souffrir, diine condamné wu la pour nga toog foofu ñu lay bunduxatal di la toroxal. Ànd moo neex, ñëpp di ànd. Bu mënatu la nekk, fa imsaakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsaan, loolu la Alxuraan wax. Ngeen àndoo ci jàmm, bu mënatul nekk, ku nekk na dem yoonam. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaata nit ci góor comme ci jigéen ñoom ngay mën a compter ay sëy yu dul xaaj du jeex? Kii sëy naa kii fas tas dem sëy kee, tas dem sëy kee, tas dem sëy kee, mu dee, mu dem sëy kee, mu dee, mu dem sëy kee, mu génn àdduna, mu dem sëy kii. Je vous donne un exemple: Asmaa bintu Umays, Sayyidatuna Asmaa bintu Umays dafa njëkk a sëy ak Jaafar ibn Abi Talib, mu génn àdduna. Mu sëy ak Abu Bakr Siddiq, mu génn àdduna. Mu sëy ak Ali ibn Abi Talib. Amul kenn ko ko gaafal naan kii jëkkër bu ko takk dee. Te ñoom ñooñu mu sëy ñëpp, kenn ku ci nekk ñoom xamoon na ne kii la doon sëy après, avant lii. Bon, je suis pas là pour parler du mariage et d'autres choses, mais c'est un point bu Muhajir Umm Qays bi moom moo waral wax ji ak qissa Abu Talha bi. C'est quelque chose boo xamante ne wax dëgg Yàlla suñu société yi ak suñu jàngalekat yi ci société bi war nañ ci di dimbale nit ñi, war nañ ci di dimbale nit ñi, ñu xam ni war nañu fexe ba tabu yi ñu jël teg ko ci bopp nit ñi, ba ku bëgg a dugg ci sëy, waxambaane boo gis mu bëgg a dugg ci sëy, mais mu ngi ragal yu baree bari, di sóoraale lu baree bari, di calculer lu baree bari, ba il préfère wala dafay préférer léeg-léeg dem ci mooy Yàlla plutôt que di dugg ci lu neex Yàlla, wala parce que amul accès ci lu neex Yàlla ki dafay dem ci lu mooy Yàlla. Jigéen bu war a toll ci sëy wala jigéen bu génnee ci sëy war a dugg ci beneen, ñu tegal ko ay verrou ak ay tabu yoo xamante ne nii daf koy angoissé, di ko stressé ba du ñemee dugg ci leneen. Tout ça, c'est à prendre en compte léeg-léeg ci bu ñuy jàngale diine ak bu ñuy dund, bu ñuy wax ci diine société boo xamante ne dañu majoritairement musulman. Ñoom daal sawar nañ ci wax ne góor dafa war a dajale ñeenti jabar, sawar nañ ci wax loolu lool, mais sawaruñ ci wax ku jigéen ki tamit ay xàqam ak ay droit am. Sawar nañ nag lool ci rappeler ko ay devoir, Bu ma la soxlaa nga bañ, boo dee safara nga jëm. Guddi gi yëpp malaayka yi dañ lay rëbb. Sa jëkkër bu la nangamee, boo bañee, malaayka yi dañ lay rëbb, merug Yàllaa ngi wàcc ci sa kaw. Sa jëkkër bu la santee nga bañ, boo dee doo dugg aljana, sa aljana mu ngi ci sa ron tànk jëkkër. Yooyu moom sawar nañ ci nettali ko trop, mais sawaruñ ci nettali jigéen bi ay devoir, ay droit am, que ne am na droit jëkkëram moom tamit def nangam, def nangam, def nangam, am na droit ci nangam, am na droit ci nangam. Sawaruñ ci. Man je sais pas pourquoi, peut-être ils ont des raisons, ils ont leurs raisons qui leur sont propres. Sawaruñ itam ci di fàttali nit ñi nekk sëy lu yomb la. Sëy moo gën a yomb tas, sëy moo gën a yomb mooy Yàlla. Maanaam bu doon société normalement musulmane lañu nekk buy doxal l'islam comme ni muy waxee 98 % musulman, maanaam ku bëgg jabar boo xëyee balaa wala ku bëgg partenaire ci luy neex Yàlla, muy góor comme bu jigéen, boo xëyee balaa jant bi di soo war nga koo mën a am. Amul protocole bu gudd buy dem diggante Nations Unies ak Union africaine, soxlawu ko. Mais ici on te met des protocoles yoo xamante ne ni ça te dissuade même finalement. C'est des protocoles dissuasifs parfois, voilà, et qui peuvent même souvent mener à une dépression boo xamante ne doo xam lu ko waral. Moo tax xool leen rek, ñu ci bari ñu ngi dañuy dof balaa ñuy dugg ci sëy. C'est pitoyable. Alaa xaal. Wa iza lam yuzkar sababu fi shay'in min turuqi al ahadisi fala yanbaghi an yuxaada fihi bi ra'yi. Maanaam bu fekkee ne tudduñu sabab bi ci benn ci yoonu xadis bi, maanaam benn xadis ñëw nañu xool yoon yi mu am yépp, tudduñ ci sabab bi, ñu ne bu boobaa nag il faudra moytu, éviter di ci demee xel naan li mooy sabab bi, li mooy sabab bi. Bon, on peut couper live Facebook bi, après ñu continuer ak yéen incha Allah, parce que y avait des choses qu'on doit dire. Waa Facebook yi ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah suba ak jàmm, wala tey ci guddi bu fekkee live dina am, on sait pas. Mais jërë ngeen jëf, merci d'être là et merci de nous avoir suivis.